Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, yi rafetlu seen ànd ak RFM, rajo Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci penco geeg RFM. Tey nag ñu ngi waxtaanee ponk beneen di nawet beeg waajal gi, waaye surtout inondation yi nga xamante ni daf di tere nelaw askan wi ñu ca bari ci gox yu bari Sénégal at mu ca ne. Moo waral ñu invité monsieur le ministre Issakha Diop mi ñu dénk lépp luy wattandiku geeg yorinu waame googe, muy prévention, gestion des inondations. Monsieur Issakha Diop, monsieur le ministre, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar, El Hadj Assane, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf. Ñu ngi ci waajal gi. Xam naa ni comme d'habitude chaque nawet di ngeen jël ay matuwaay. Donc ñaari laaj laay tëxañ ci benn rek. Fu ngeen toll ci matuwaayu? Est-ce que yaakaar leen aussi dafay faral di yéex daal yëpp yi? Est-ce que waree su la mën a jël matuwaay ca njëlbeen, surtout que xamoon nañ lu ci mel ni Kër Massar, coow li fi amoon, coono bi, malgré def gi nepp département, on a l'impression que voilà, yëf yi daal dafa xaw a yéex.
Jërëjëf El Hadj Assane. Donc li ñuy njëkk a wax rek mooy lépp lu jëm ci wàllu prévention ak gestion inondation, priorité wu état du Sénégal la, priorité wu son excellence le président Macky Sall. Moo tax mu def ci programme décennal nga xam ne à partir de 2012 dañu jóge ci approche projet dem ci approche programme, mooy maanaam ñu am vision ci 10 at, mobiliser beaucoup de moyens pour mën a permettre beaucoup de quartiers wala beaucoup de zones yoo xam ne da daan am jafe-jafe ci wàllu ndox, ci wàllu inondation, mu mun a wàññeeku bu baax a baax a baax. Ren nag liñ ci mën a wax mooy dañoo teel a jot, ndax bi président de la République créé ministère bi toftal eau assainissement, monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam. Dafa am liggéey boo xam ne dañ ko tàmbali depuis le mois de janvier, ñu tuddee ko campagne waajal nawet. Mu nekk pour une première au Sénégal. Mu nekk une campagne nationale de prévention boo xam ne tey yóbbu nañu ci région yëpp. Yóbbu ñu ci lu tolloog 150 communes, yóbbu ñu ci lu tolloog près de plus de 160 sites yoo xam ne dem nañu, maanaam visiter ko pour xam li nga xam ne tey moom moo fa nekk ci jafe-jafe. Ñu mun a teel a jóg ut saafara yi. Donc suñu waxee nag ci kaawu Kër Massar, nga xam ne
D'abord, cette tournée nationale, qu'est-ce que ça a donné comme résultat concret? Lan lañ ko mën a teg ci ay bët ne lii la?
Résultat concret mooy campagne waajal nawet, muy campagne de prévention bi, ci ñett la tënku. Benn bu jiitu bi mooy la mobilisation des communautés, ndax en matière de gestion des catastrophes, la première riposte est communautaire. Maanaam il faut que askan bi ñu mën a dugal seen xel ci wàllu ci communication, ci sensibilisation, ci information, ba taxawaay bi war a am en amont ñoom ñu mun ko am. Damay joxe benn exemple. Bëri na fuy am jafe-jafe inondation, population ñëw fat canal yi nga xam ne ni tey dama naax ne état moo ko fa def. Loolu liggéeyu sensibilisation la. Yenn saa yi dina am ay acte de sabotage comme li ñu ko xamee woon daaw. Ñu ne communauté yi nañu jóg ba li nga xam ne ni suñu alal la, lu ñu war a mën a dimbale la, bu taw amee kenn bañ ko saboté. Boobu mooy axe bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy collectivité territoriale yi. Boo demee bitim réew, dëkk yu gën a mag yi jëm ci wàllu inondation, état sax li si buñ ci intervenir du bëri. Li ci ëpp ay plans communaux de contingence moom moo koy toppatoo, wala ay plan de sauvegarde. Mais maanaam collectivité bi moom mooy xam territoire am, xam réalité territoire am, nga xam ne balaa nawet a jóg dafay jóg mu taxawal plan boo xam ne dina ne bu ndox ñëwee, mu taw 50 millimètres, mu taw 100 millimètres, fan ak fan moo war a am ndox, fan mooy taa, ban tali mooy dagg, ban pont mooy bloqué, mu mun a jël matuwaay yi, mobiliser moyens yi, def ko sax ci budget. Ñu ne tey li ñu bëgg ci innovation cette année, ñu ne nag ministère bi jóg ñu accompagner bépp collectivité boo xam ne bëgg nga taxawal plan de contingence, parce que planification moom ak collectivité territoriale, ndax yaa ëpp maîtrise ci sa territoire. Beneen bi mooy le suivi des projets et programmes de l'État en de gestion des eaux pluviales. Tey état du Sénégal dafa def ay investissement yu ama am solo. Kër Massar bi ngay wax ni, la phase d'urgence bi nga xam ne moo jëm ci projet de 15 milliards le président de la République mobilisé pour ñu def ko Kër Massar, nga xam ne quartier yi gënoon métti tey, nga xam ne fa lañ lancé woon la phase d'urgence. Daaw taw na taw bu ëpp ba mu tawoon en 2020 bi ñu koy lancé, ndax Dakar bu ñuy xool li ñuy am comme cumul pluviométrique day tourner autour de 400 millimètres par at. Mais daaw hivernage 2022 bi ñu ngi am Dakar plus de 880 millimètres ci cumul pluviométrique. Mooy boo ko xaymaa lañ daan am ñun ay daawaati jéeg ak même 2020, multiplier na ko par deux. Te boo seetloo zone boobu doon gën a métti, muy unité 3, muy Camille Basse, muy cité pénitence, muy cité municipale, gis nañ ne wàññeeku na bu baax a baax. Léegi nag matière inondation moom, Alaaji Assane, il faut ñuy wax langage de vérité. Wax day nekk luy jeex tàkk. Tey ñëpp ñu ngi suivre actualité internationale. Barki démb am na inondation à New York.
Une semaine ci ginnaaw am na inondation en Espagne. 2 semaines ci ginnaaw am na inondation à Paris. 3 semaines ci ginnaaw am na inondation à Lyon. Ba li nga xam ne ni mooy transport yi coupé. Léegi nag dina am quantité exceptionnelle de pluie booy jot. Parce que li ñuy wax les changements climatiques dafa am lu muy favoriser, mooy les phénomènes extrêmes. Mooy dëkk boo xam ne daawul gis sax taw, mu jékki-jékki taw fa 150 millimètres wala 200 millimètres. Te ouvrage yi ñuy defar, même bu dee am na ouvrage, dañ koy dimensionné. Parce que ouvrage bi da ngay xool ay moyenne décennale wala trentennale wala cinquantenale wala sax centennale. Tey boo dimensionné sa ouvrage ci benn moyenne boo jàpp ne lii mooy maximum bi ñu mën a am ci 100 at yi. Mais su tawee lu ko ëpp, yenn saa yi dina nekk ay jafe-jafe yoo xam dina ko jur.
Justement, ci wàllu, c'est vrai que faj lépp mënut a ne, Yàlla rek a mën loolu, waaye da ci wàllu soulager nit ñi quand même ak it résultat yi tan gi, il faut que ñu koy gis, liggéey yi ñuy gis ñu koy xaw a di baral. Xam nga ndox mi par exemple, fu ci mel ni Jaxaay, am na ñu may signaler ne am na ndox mu fa des ba tey. Loolu daaw ba ren buñ ko pompé woon xëy na jóge na fa et cetera, mais dafa mel ni yëf yi dañ koy def xewet rek quoi. Doo du rek état, du état kese de, mairie yi ak askan wi seen bopp sax, ñi nga xam ne ñoom ñooy taale sax duñ ko def seen yitte, jóg dem di xool seen i kilifa élus locaux lu may nawet daa jot. Ca loolu nag on aura perdu une année, ca une année c'est 12 mois quand même.
Loolu nag ren am na un changement de paradigme, parce que nag ñëpp ñi nga xam ñu ngi suivre actualité, ndax RFM am na rôle bu bëri bu mu ci joué. Ma jël exemple Kër Massar. Def naa fa lu tolloo 10 visite. Barki démb laa fa jóge. Donc ñu ngi suivre léegi dina am foo xam
Donc travaux yaa ngi avancé.
Travaux yi ñu ngi avancé pour zone yi nga xam ne travaux yi fa la toll. Travaux d'assainissement aussi, il faut ñu comprendre que, El Hadj Assane, territoire Sénégal ni mu toll, wala nga ñëw Kër Massar bi nga xam moo nekkoon la commune de Kër Massar, 25 kilomètres carrés. Soo fa commencé ay travaux, mais travaux yi ñëpp xam nañ ne mënoo dajal tout le territoire si benn at wala 2 at. Parce que processus la, day am fu mu démarré, te nag gis nañ ne fi mu démarré yëpp am na une amélioration. Léegi nag bëri foofu am na ay zones yoo xam ne yegseegu fa.
Très bien.
Te ADM aussi joxe na ay assurance ci ne liggéey bi dina fi ak diir dina am yoo xam ne dina fa egg.
Très bien.
Ñi nga xam ne yegseegu fa dañ leen di mën a rassurer. Léegi li ma bëgg leeral.
Ñi fa ñi mu yegseegu ci ñoom, yan système nga leen di taxawal?
Le pompage, parce que Tey fi nga xamante ne tey amul travaux d'assainissement, te mu nekk une zone basse, boo xam ne tey soo dawee, su tawee lu bëri, ndox dina fa mën a dajaloo.
Ay moto pompe.
Le pompage nga fa mën a utiliser ba bi ngay am une solution structurelle. Te zone yooyu noonu, gouverneur de la région de Dakar ak préfet wu Kër Massar am na liggéey boo xam ne nii tàmbali nañ ko ak service su état bi yëpp, muy ONAS, muy ADM, muy DPGI, ak ñi nga xam ne ni mooy brigade nationale des sapeurs pompiers.
Très bien.
Pour tey ñu xool points yi nga xam ne c'est des points critiques yi nga xam ne tey bu tawee amaana jafe-jafe dina fa am. Ñu xool na leen mën a prépositionner le dispositif. Léegi loolu nag, le déploiement tàmbali na. Te loolu bokk na aussi ci li nga xam ne nii cette année, El Hadj Assane, dañoo teel a jóg.
Ok, très bien.
Mooy wax ne 17 janvier. 17 janvier la ñu commencé la campagne nationale de prévention. Mooy 6 mois avant l'hivernage.
17 janvier ba léegi moom mënees na am yaakaar xëy na, oui.
Mu def si ñaan. Mais ba ñu tàmbali liggéey boobu ba léegi, amul benn semaine boo xam ne nii du ñu dem benn dëkk ci biir Sénégal. Te bu ñu fa jógee, lañ fa war a jël comme matuwaay, comme mesure préventive, comme mesure anticipative, ñu ngi koy jël pour fexe ba jafe-jafe yi wàññeeku. Léegi nag loolu, ci yenn zone yi ma la bëggoon leeralal, comme li ñuy wax comme Jaxaay, dina am foo xam ne, El Hadj Assane, du ndoxu taw bi mooy cause inondation, parce que inondation principalement ñett da koy andi. Tey mun na doon loo xam ne ndoxu taw la. Mun na doon loo xam ne ni nappe phréatique la buy remonter. Dafa am ay zones yoo xam ne nii la nappe affleure.
Maanaam waree su fa woon sax dëkk daal. Xam nga loolu sax mooy problème national bi, dinañ ci ñëw ci kanam.
Voilà, am na aussi foo xam ne aussi ay débordement cours d'eau la. Mooy
Waaye am na ci gox yoo xam ne moom nawet bi la moom ay waaw, Kër Massar ja, côté pharmacie Baye Niass ak jëm Alaaji Paateeg yooyu, loolu moom ndox mi la, ndoxu taw bi la.
yoo xam ne ni Nappe bi moom mooy remonté. Léegi nag dina am nag côté boo xam ne ni ndoxu taw la. Léegi nag fi nga xamante ne tey nappe
Ñooñu di ngeen leen pompeel daal.
Voilà, dina am na étude yoo xam sax Jaxaay boobu ñuy wax noonu. Le maire mun mu ngi may dégg, mun na ma seet, et le préfet. Yónnee nañ fa une équipe du ministère pour ñu ñëw def ay études.
Très bien.
Pour ñu mun a xool jafe-jafewul nappe boobu noonu, ban saafara lañ ci mën a am. Léegi nag il faut ñu comprendre que liggéeyu état, bu ñu buggee mu nekk liggéey bu sérieux, ay études yu sérieuses dafa war a sous-tendre.
Monsieur le ministre, baal ma ñu taxaw foofu quand même. Yaa ngi wax liggéey bu sérieux, surtout bu structurel, c'est-à-dire li ñuy def nii, suñuy milliards dina ci dem yu bari, état bi dina sonn, ñëpp sonn, préfet yi sonn, maire yi. Mais li gënati nag mooy ñu wàllu ci wàllu viabilisation bërëb yi nit ñi war a dëkk. Ah, ñu tàmbali quand même di xamal nit ñi fu ñu war a dëkk waruñ faa dëkk, ñi war a jóg war a jóg, et cetera. Mais bu ñu ko continuer di ko maslaa nii, dañuy continuer rek di jëli milliards di suul ci suuf si.
Loolu mooy importance su changement de paradigme bi am à partir de 2012, El Hadj Assane. Mooy tey bu njëkk ba daf doon nekk approche projet wala approche hivernage. Mais tey vision bi président andi, taxawal le programme décennal de gestion des inondations. Loolu moo andi changement de paradigme. Mooy léegi dañ naan 10 at yi lii lañ ci bëgg a def, fan la ñu war a dëkk, fan la ñu war a dëkk. Ma waxaale aussi ne, El Hadj Assane, Sénégal acquérir na pour la première fois un modèle numérique de terrain boo xam ne ni dañuy may fépp foo xam ne ni nit dañ fay dëkk, ñu mun a am information yi de manière précise. Te biñ ci am, am na une précision de 8 centimètres boo xam ne nii sur 10 000 kilomètres carrés. Mooy phase test bi nga xam ne la ñu génneegu, dina mun a wax fan mooy yoonu ndox, fan la ñu war a dëkk, fan la ñu war a dëkk, fu ñu mun a def lotissement, fu ñu ko mënul def. Parce que comme ni nga ko waxee, am na ci lu bëri loo xam ne aussi dafa am fu du dëkk foo xam ne waruñu fa woon dëkk. Léegi nag mesures yooyu am na lu ci état bi tàmbali, da koy continuer, ndax tey bu ñu jëlee exemple ci wàllu relogement, am na ci lu tolloog plus de 2300 logements yoo xam ne nii président Macky Sall bi mu ñëwee léegi tabax na ko pour jëlee ay nit fa ñu dëkkoon ci wàllu ndox, ñu libérer espace yooyu noonu pour mun leen a yóbbu ci ay zones yoo xam ne nii dina mën a permettre ñu am fa dëkkuwaay bu am bu mucc ay, mais aussi fa nga xam ne fa lañ daan nekk muy am ndox, ñu mun ko utiliser. Xëy na pour leneen loo xam ne nii dina amal njëriñ askan bi, comme def fa bassin wala leneen.
Ok, il faut aussi parallèlement à tout cela ñu continuer xeex bi ak ces promoteurs véreux là, parce que aussi mënuñu rek ñuy dagg di xotti. D'abord ñi ñuy jaay terrain yooyu, ñu def fa seen alal ju takku, tabax ay étage ba pare, boo bëggee génn sa kër doo am foo jaar, wala à la limite boo wutul gaal gu ndaw doo génn. Xam nga loolu àq la. État bi tam ak milliards askan wi mu nga xam ne mënoon na dem feneen ci hôpital ak centre de santé, ñu mujj ko def ci pompe yi ndox. Mais moo tax man ni législation bi bu ñu ko tëralul tege ko ni war sans masla, duñ dem.
Non, loolu moom d'accord naa ci. Te wax naa la, dafa am loo xam ne effort collectif la, comme ni nga ko waxee. Bëri na foo xamante ne tey loxo doomu aadama ci li andi foofu inondation ci la bokk. Ndax inondation am na facteur naturel. Mooy sunu borom bi am na loo xam ne bu ko tawee, ni ma joxe exemple ci ay dëkk yu mag lu vérifiable, yoo xam ne ni boo tapee léegi nii dina la wax dëkk yi nga xam ne yëpp am na fa inondation, te mu nekk ay dëkk yu mag am système d'assainissement yu baax. Mais bu loolu weesoo, am na nag foo xam ne nii facteur humain la. Koo xam ne kenn waru fa dëkk, foo xam ne xur la, foo xam ne parce que ndox du bàyyi.
Loolu mooy, xam nga, tracé yi la pour yoonu ndox yi dañ koy ba ak ndox mi yoonu xat. Xam nga nit ñi duñ dem dëkk ci tali, ci autoroute bi, ndax xam nañ ni ay oto yi jaar daw 100 kilomètres dafay jaar. Donc bu ñu lépp, bu ñu tracé lépp rek, ku ne xam fa mu war a yem rek, ñu noppalu.
Non, loolu mooy vision bi, te vision bi, El Hadj Assane, président de la République tracé na ko. Léegi nag li des mooy ñun acteurs yi nga xam ne tey ñoo war a mettre en œuvre vision bi nga xam ne moo ko tracé. Ñun ñu mun ñëpp ñu mun ci taxaw. Mais ànd ko ak population.
Très bien.
Parce que tey lu état bi am volonté.
Oui.
Te mu am ñoo xam ne ni li ñuy tere ñu di ko defaat. Damay joxe exemple.
Dëgg la. Yow mi nu bëggal lu baax li, il faut nga bëgg ko, mais mënoo jël ay gravats sànni mu fatt canal yi, jël xari deri xari tabaski yi, voilà.
Voilà, jafe-jafe yooyu daf si am loo xam ne l'implication des communautés est indispensable.
Oui.
Parce que yow mi ñu koy defal, bu ko état am na fu mu dem def fa investissement ay milliards, def fa un réseau d'assainissement, def fa station de pompage, def fa ay canaux. Ay nit ñëw jël fatt ko. Parce que dañoo contre nguur gi wala dara. Donc loolu ay comportement la yoo xam ne yenn saa yi aussi Il faut ñu di ko mun dénoncer.
c'est grave.
Ñoo xam ne tey dafa am loo xam ne état bi bu koy liggéey di ci def effort. Askan bi dañu ci war a ànd ak état bi.
Oui.
Képp koo xam ne da ngay def naka su dul noonu la, ñu dénoncer la. Ñi nga xam ne aussi dañuy occuper ay espace yoo xam wala di ko jaay sans titre, parce que normalement am na ay zones yoo xam ne c'est des zones non aedificandi. Donc loolu nag am na lu ci président de la République joxe comme ndigal. Dina am ay efforts yoo xam ne ni dinañ ko gën a def, ànd ko ak autorité yëpp, autorité administrative yi ak yeneen services déconcentrés yi. Fexe ba daal zone yi nga xam ne nii moom du dëkkuwaay wala kenn waru fa dëkk, ñu mun ci def les efforts qu'il faut, parce que am na programme de relogement bu am solo, ndax Tawféex bi mu ñëwee bokk na ci li mu njëkk a songu. Te El Hadj Assane, ci wàllu xeex mbënn, dëgg la, jafe-jafe bu métti la bu touché askan bi, mais président de la République, son excellence Macky Sall, jàmbaar la ci, parce que premier conseil présidentiel bi mu def ci nguuram le 19 septembre 2012, le premier conseil présidentiel, inondation la ko consacré. Donc kooku am na ci volonté, am na ci yéene. Li des rek mooy ñu continuer effort yi pour mun a soulager population yi. Xam ne li ñuy def yëpp, askan wi moom moo tax ñu ko def.
Très bien. Balaa ñuy dem xëy na wax ci Touba, ñu wax am na ñenn ñu yëglu ci waa Cité Avion Wakam. Ñoom dañ ne terrassement wu site bi ñu jox terrain Lion yi, mur bi dafa daanu daaw ak léegi, ca dañuy tiit daal foofu yëpp ak waame am fa. Est-ce que am na lu ñu prévoir pour ñoom foofu ca Cité Avion Wakam?
Waaw, man def naa visite Wakam. Donc xëy na am na liggéey boo xam ne ni le préfet de Dakar mu ngi ko doon def pour ci mesure anticipative yi. Parce que ñun aussi bu ñu wàccee, dafa am ñoo xam ne ñooy représenter état ci gox. Donc ñooñu bu ñu ñëwee, lépp lu ñu fa signalé comme jafe-jafe, bu ñu paree dañu leen jox instruction yi, ñoom ñu mun a xool ak service état yi nga xam ne ñoom la concerné, pour ñoom ñu mun a jël les dispositions. Donc loolu dinañ def le suivi avec le préfet de Dakar pour xool matuwaay yooyu fan lañ ci toll.
Très bien. Touba sànq démb ci CRD bi ngir waajal màggal gi, wax nañ ci lenteur foofu tamit. Xam naa ni di ngeen jël matuwaay pour muy gën a bar daal. Xam nga diggante at ak at moom dafa gaaw léegi.
Dëgg la. Touba moom, ni ko sëñ bi waxee, di siyaare sëñ Muntaxa ci li nga xamante ne moom la sëñ Bassirou Abdou Khadre wax. Ko siyaare ci CRD bi mooy pour ñu baral jéego yi. Touba man li ma fa defagum ci ay visite mën na 10, ndax solo bi mu am, mais aussi jafe-jafe yi nga xam ne da koy dund ci wàllu xeex inondation. Ma xamal ne Touba dafa bénéficier d'un programme spécial boo xam ne de 23 milliards la toll, bu jëm Touba pour mun a yokk ci liggéey assainissement bi nga xam ne amoon na. Te li ko jiitu woon, amoon na beneen programme boo xam ne ni motoon na presque 26 milliards bu jëm ci eaux usées yi. Donc boo xaymaa lépp, peut-être mu ngi tourner autour de 45, 46 milliards. Léegi foofu nga xam ne ni mooy Touba, dafa am système boo xam ne moom moo doon dox, ndax Touba dafa am zone bu bëri boo xam ne nappe bi day affleurer, comme li ma wax sànq ci fu mel ni Jaxaay, boo xam ne nappe bi dafay am une remontée. Beneen bi am ay zones yoo xam ne ni c'est des zones basses te amul exutoire bu jege. Léegi nag bi loolu nekkee comme contrainte, président de la République joxe ndigal ñu def benn programme d'urgence boo xam ne dañuy baral liggéey bi. Léegi nag xëy na des fois ak entreprise yi dina am ay gàllankoor yu am ba yéex yéex di am seen liggéey. Mais bi ñu déggee kan ñoom ñëpp soññ nañ leen pour ñu mun a accélérer les liggéey bi. Xëy na lépp nag du mun a yemb comme biir bi, ndax comme ni ma ko waxee, travaux d'assainissement day laaj temps. Dina nekk yoo xam ne dina laaj 2 at, dina am yoo xam ne laaj.
Justement moo tax ñuy wax ak oyofal rek. Xam nga boo nit ki mun nañ ko soulager en attendant amélioration di am.
Non, te loolu sax tàmbali na. Parce que Touba li xewoon daaw, dina am ay matuwaay yu bëri yoo xam ne incha Allahu rabbi dinañ ko jël. Ndax li ëpp ci ndox Touba yi ñuy mu ngi doon dem ci bassin wu Kër Ñang ak station bi. Bassin wu Kër Ñang ak station bi dañ ko war a renforcer. Fi may wax ak yow nii, am na ay pompe yoo xam ne yónnee yóbbu nañ ko fa pour renforcer capacité de pompage yu bassin bi. Ndox moom di ñëw Kër Ñang, ñu ngi koy yóbbu ci bassin wu Daaru Rahman ak bu Pof di. Daaru Rahman ak Pof di, bassin yi dafa tojoon daaw ndax ndox mi nga xam ne nii tey dafa daan ñëw ba dem dagg tali bi. Tey jël nañ ay mesures donc ak service su ministère bi, waa ONAS, ba nga xamante ni tey liggéey bi foofu noonu pour reprendre le mur, pour yokk capacité bassin bi. Ba la fa amoon ci jafe mooy ndox mi dem ba jéggi dayoo ba mun a am lu mu fa yàq. Ñu mun a fexe loolu ñu ko mun a gàttandoo. Donc mu ngi am ay mesures anticipatives. Donc Daaru Rahman ak foofu di liggéey boobu mu ngi fay am. Mais bu ñu jógee foofu aussi ci Touba, zone yi gën a impacté dafa bokk ci Ngiraneen, ay Ndaamaatu. Léegi ndox mi nga xam ne mooy jógee Ngiraneen, def nañ ko visite ànd ko ak premier ministre, dem gis foofu ne dalo yi jóge na Ngiraneen ba fi may wax yow nii mu ngi yegg Ngélémou. Léegi Ngélémou foofu dafa war a am benn station de pompage bu fa war a nekk ak bassin. Loolu nag pareegul parce que liggéey la boo xam day jël temps, mais ndox mi dina am système boo xam ne nii dinañ ko mën a teg foofu noonu, muy système transitoire bu gérer inondation yi ci ren bi, boo xam ne dina mën a jëlee ndox mi bu jógee Ngiraneen ak yeneen quartiers yi nga xam ne moom la polarisé ba ñëw Ngélémou, ñu mun a pomper à partir de Ngélémou mu jëm ci bassin wu Kër Kàbb. Parce que Kër Kàbb, El Hadj Assane, à terme mooy doon le plus grand bassin du Sénégal. 60 hectares la war a doon. Fii may wax ak yow nii, dem nañ fa ay yoon, mais ànd nañ fa ak ministre au assainissement, ànd nañ fa aussi ak premier ministre. Bi ñu fa demee, gis nañ ne lu tolloog 8 hectares aménagé dañ ko ba pare. Donc conduite yi nga xam ne ñoo war a jógee Ngélémou aussi war a jëm fi nga xamante ni mooy bassin wu Kër Kàbb, teg nañ ko ba pare. Donc am na système boo xam ne ni benn partie bi. Léegi nag loolu ñu comprendre que dafa am ay bassin versant yu muy concerné. Ndax Touba boo ko gëstoo, dëkk bu mag la. Donc travaux d'assainissement yi du mën a couvrir tout le territoire de Touba.
Donc day am ay zones sensibles, ay zones prioritaires yoo xam ne foofu ngay jël tàmbale ko, te ñëpp xam ne zone boobu noonu mooy zone bu gën a impacté ci Touba, te am na ay dispositions yu ñu jël ay mesures anticipatives, mais aussi engager les travaux très tôt. Léegi nag, li nga xam ne sëñ bi wax na ko, incha Allahu rabbi dinañ gën a baral jéego yi ba disposition yëpp yi nga xam ne entreprise war na ko mën a jël pour accélérer le rythme d'avancement des travaux, mu mun ko def.
Waaw, ca j'insiste là-dessus, wàllu urbanisation bi daal, nit ñi ni ñuy sancee ga dëkkee Touba ak beneen diwaan Sénégal, nit ñi tam di respecté fi ñu war a dëkk, fu ñu war a dëkk.
Norme urbanistique yi.
Parce que sinon duñu état bi, waaw, ki lay liggéeyal da nga ko koy yombalal. Mu ngi mel ni médecin bi lay faj, boo ko joxul sa loxo mun laa piqûre. Bu fekkee da ngay day ñëw bëgg la piqûre, ngay wër-wërloog moom di daw, fu mu jaar nga jaar fa ca des. Il faut nit ñi tam ñu, waaw, neexal liggéeyal. Amul rek Touba laa nekk ak sama sëñ bee wax lii naa sancee fii, non, voilà.
Wala ku dëkk si voie d'eau, wala koo xam ne da nga remblayer sax un lac.
Voilà.
Wala ñëw dëkk.
C'est tout un ensemble quoi, il faut ku ne jàpp ci.
Voilà, donc lu jëm ci wàllu inondation dafa nekk secteur bu transversal, boo xam ne tey benn wax dama joxe exemple, benn xeer boo jël fatt ko ci benn tuyau mun na créer inondation ci quartier lépp.
Justement,
waa xeex boo xam ne nii du loo xam ne nii rek état bi kese moo ko, déedéet, mais état bi ak askan bi ñëpp dañ ci war a impliqué wu, parce que ku nekk si ñun am na rôle boo xam ne nii daf ko war a jouer ci biir liggéey boobu nga xam ne nii moom mooy xeex ma.
Am na ci waa au delà d'une implication, c'est une obligation. Loolu ay loi la yuy tëral, après ku ko def ñu sanctionné la, toj sa kër grava, teg sa jalu suuf nu mu la neexee. Yooyu yëpp dañuy bàyyi ba mu màgg ba doon monstre ñu soog di yëngatu. Monsieur le ministre, maa ngi abusé ci sa temps, nga baal ma rek. Waa Ngor itam ñu ngi yëglu, nee na ñoom qu'est-ce qui est prévu pour Ngor, ndax dañuy recevoir ñu ne ndox yi Liberté 6 si Wakaam ak aéroport Léopold Senghor.
Waaw, Ngor wax nañ dëgg, parce que canal bi, exutoire bi Ngor la nekk. Donc mu nekk canal boo xam ne bëri na ay quartiers yu mu traversé. Léegi foofu am na liggéey boo xam ne président de la République santaane woon na ko, ba ONAS demoon nañ fa ba tàmbali woon def curage bi. Mais xëy na am na ci loo xam ne aussi ñoom xam nañ ko, mooy am na benn partie boo xam ne ci canal bi dañ ko occupé. Dafa am ñoo xam ne dañ fa tegoon, dañ ko occupé woon daal, xaw ko fat. Donc loolu am na liggéey boo xam ne nii ñoom ñu ngi ko doon def avec la mairie de Ngor, xëy na avec le préfet, pour vraiment ñu mën a libérer espace boobu noonu pour ñu mën a àggali curage bi. Mais am na curage boo xam ne nii ñu ngi koy def, parce que li am mooy dina am ay zone yoo xam ne ni nit ñi dañuy canal bi ci boppam la ñuy obstruer, comme li ma ko wax sànq. Mooy loxo doomu aadama, benn nit boo xam ne xëy na kenn yëgu ko, mu ñëw fatt canal bi. Mu bouché ci fi nga xam ne fa la war a.
Xanaa mënuñ tam xalaat éventualité? Xam naa dina metti lool de, ndax loolu la ñuy wax ci yenn mairie yi nga xam ne dañoo defar ay bërëb yu taaru, mais di fa teg ay vigile. Mun vigile mënut a nekk ci suufu garab bu ne wala canal bu ne, waaye ay benn benn xëy na tan am comme sénégalais loolu la xam moom. Loo ko kii rek de topp di ko may gëdd rek.
Loolu aussi lu ñu war a envisager la. Parce que des fois di nga gis liggéey boo xam ne ni tey dafa war a am impact positif pour ay sa milliers de personnes. Am benn nit rek ci comportement am, mu compromettre loolu yëpp.
Dëgg la.
Loolu aussi, comme ni nga ko waxee, mais jafe na tey, parce que Dakar, boo xoolee réseau bi nga xam ne moom lañ fi am, ñu tourner autour de 200 kilomètres linéaires yoo xam ne
Xanaa les points sensibles rek ñu kii ko.
Léegi loolu dina jafe mètre bu nekk El Hadj Assane nekk. Donc liggéeyu sensibilisation bi, te loolu moo nekk sax sensu campagne Waajal Nawet bi ñu def ren. Mooy tey le travail de sensibilisation dafa am solo.
Am na
parce que bëri na loo xam ne dafay am comme jafe-jafe. Dafa def comportement wu benn nit la si par rapport ak communauté bi yëpp. Donc nit kooku suñ ko sensibiliser, communauté bi aussi jóg taxaw, lépp lu jëm ci opération nettoyage, lépp lu jëm ci opération curage, ñu mun ci participer, parce que ouvrage yi soo leen entretenir du ñu jouer seen véritable fonction.
Oui oui.
Alors que investissement yi am na. Tey, El Hadj Assane, am na ay zones yi gënoon impacté à Dakar. Cité Soleil, ku xam Dalifort, Cité Soleil moo taxoon nga xam ko. Mais aujourd'hui il y a plus d'inondation.
Très bien.
Donc c'est possible, mais effort yooyu si ay effort combiné la. Parce que tey même bu état bi ñooy def investissement ci ay ouvrage, il faut que mu am entretien bi, am taxawaay bi ci population bi. État bi nag dina continuer ak service am yi ñu ñëw def curage, def entretien, mais dafa am loo xam ne nii bu amee acte de sabotage, wala mu am peut-être ay comportement yoo xam ne dafay compromettre effort bi. Loolu aussi dafa am travail de sensibilisation boo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a impliqué wu.
Du yomb.
Xam ne lépp lu jëm ci wàllu xeex mbënd, effort collectif la laaj, synergie des efforts de laaj. Mooy ñëpp ñu nekk ay acteurs, muy communauté, muy collectivité territoriale, muy li nga xam ne mooy état central. Ñëpp ñu boole suñu doole pour mën a ànd xeex bi mun a efficace.
Très bien.
Kenn liggéeyee mu am Effort yoo xam ne ni xëy na ci beneen côté bi, taxawaay bi war a am amul rek, dina nekkaat luy jur jafe-jafe.
Très bien. Déjà accessibilité bi rek, ñu ngi la ciy gërëm, parce que loolu rek, xam nga, comme ni nga ko waxee, du yow, du man, ñun ñëpp. Donc accessibilité bi, wax ak askan wi, wàcc ci terrain bi, yooyu dafay indi ak tan nit ki massa, dafay wàññi lu bari, donte mun leen faj 100 %. Nit ki boo góorgóorloo dina ko gis, waaye bu fekkee ni mbir am na, gisuñu ñeen war a waxal, ku nu woo nga boîte vocale. Mais en tout cas ñu ngi lay gërëm ci accessibilité, monsieur le ministre Issakha Diop, ak it sa temps bi ñu jël yëpp yàgg na. Dinañ am yeneen i jotaay, ndax comme nawet bi nuyoo na moom, xam naa ni moom bu gaa yi affaire yi commencé rek, ñu ne fii amul pompe ak fee amul carburant. Yàlla na Yàlla matale lépp. Ñu ngi lay gërëm.
Waaw, ce sera avec plaisir, El Hadj Assane. Di rafetlu yéen tamit seen liggéey.
Merci.
Wax ñun moom ay acteurs lañ déjà ci communauté bi. Mais ñaareel bi aussi acteur lañu ci collectivité territoriale, ndax maire lañu. Donc tey beneen échelon aussi muy en tant que membre du gouvernement. Ñetti cër yooyu yëpp, benn bu ci nekk dafa laaj suñu taxawaay.
Très bien.
Moo tax suñu disponibilité moom, heure bu ngeen ko soxlaa. Jàpp leen ak population bi yëpp. Fépp foo xam ne ni jafe-jafe am na ci, suñ ko déggee rek, lañ ca war a mën a dox ci taxawaay, dinañ ko def, ndax ndigal boobu lañu son excellence le président Macky Sall jox.
Incha Allah. Merci, merci infiniment, monsieur le ministre. Ñu ngi leen di gërëm, mbokk yi. Émission Penco gii la woon ak RFM. Abdou Thiam nekkoon ci technique beeg Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Tey la alxamis, émission Yoon wi 15h30 incha Allah, ñu ci ànd ak monsieur le directeur général bu AIBD, aéroport international Blaise Diagne, monsieur Abdoulaye Dièye, mooy it président mouvement Siggi jot na. Ñu yendu ak jàmm.
Buñ ko deful.